الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne digge ne ko ci koor, yàlla nañu ko suñu borom subhaanahu wa taala defal. Lépp loo xamante ne santaane na ko ci koor gi, yàlla nañu kàttanal ba ñu mën koo matale. Waaye ci nuyu bi ñuy nuyoo, ñu ngi ciy jiital suñu kilifay diine yi, suñu xalif généraux yi ak mboolem kilifay diine yi. Ñu ngi nuyu suñu mbokki jàngu bi, waaye ñu ngi nuyu itam suñu sëriñ, suñu xalif général, sëriñ Abdourahim Seck, xalif général bu Thiénaba. Di ko wax ne ko buñ ko nuyoo, ñi ngi wax nuyoo boobu mu tegal ñu ko ci mbooleem loxoy kilifa yi. Waaye ñu ngi nuyu suñu sëriñ, sëriñ Pape Seck Mourtada Madické, borom yàlla nee na yàlla na yàlla dolli ko sàmm. Buñ ko nuyoo, nuyoo boobu moo yóbbaale ay rakkam, yóbbaale mbooleem njaboot gi. Waaye ñu ngi nuyu itam suñu mbokki bopp, suñu mbokk, suñu dëkk nga xamante ne fa la ñu jege, muy Kayre Khombole. Ñu ngi nuyu waa Khombole, waa Kayre, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Thiénaba, di muy suñu mbokki daara yi nga xamante ne bii mu mel ne ki daaray Kokki ak mboolem foo xamante ne bii nit ma nga fa rek. Noonu la ñuy nuyoo itam suñu mbokk yi nga xamante ne ci ñoom la ñu jóge, muy suñu mbokki jàngalekat yi fu ñu mën di nekk. Waaye nag ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne bii ñoom la nekkal fële ca Bakel. Ñu ngi nuyu ku mel ne ki SG Gora ak ñi mu nekkal ñëpp, waaye di nuyu doyen Tamba, waaye di nuyu itam suñu xarit ku ci mel ne ki soxna madame Bari di Ramatulaay Bari ak ñoom madame Dieye ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk foofu yëpp. Noonu la ñuy nuyoo suñu xarit monsieur Pascal Lopi, waaye di nuyu suñu mbokk Diop ak ñoom monsieur Faye ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ak mboolem fu jàngalekat nekk foofu rek ñu mu dugg ci biir nuyoo boobu. Ñu ngi nuyu waa pavillon A yëpp, waaye di nuyu itam ku mel ni ki monsieur Diop Léa ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk foofu. Mu mel ni ki comme ni nekk woon rek ci suñu waxtaan di wax ci ngëneelu koor, ci la ñuy continuer incha allah. Ginnaaw bi nga xamante ne bi wax nañ ci ngëneel yi nga xamante ne yàlla wàcce na ko ci koor, te bi ci gën a rëy di alquran ji nga xamante ne bi ci la ko yàlla wàcce ci weeru koor, te lépp loo xamante ne yàlla defal na ko doomu aadama ci ngëneel, ngëneel loolu moo ci gën a rëy, muy alquran ji nga xamante ne bi moom la yàlla wàcce. Waaye itam ñu xam le ne weeru koor itam bokk na ci ay ngëneelam, weer la woo xamante ne weeru jaamu yàlla la. Suñu borom subhaanahu wa taala digle ci ñu ciy naafila, waaye digle ci ñu yokk ci li nga xamante ne bi moom la ñuy jàng alquran. Ba tax mu wax ne képp koo xamante ne bi woor nga nañu la ko sante ca taxawaay ya, ca jaamu ga, ca fegu ga, suñu borom jéggal na la lépp loo xamante ne bi def nga ko ci ay bàkkaar. Waaye itam ñu xam ne weeru koor weer la woo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala da ciy goreel jaam ñi ci sawara. Ba suñu borom subhaanahu wa taala xamal yonentem bi ne ko day am malaaka moo xamante ne day woote, li muy wax mooy: ee yow mi nga xamante ne def lu baaxa la ñor, góorgóorlool, profitool, waaye yow mi nga xamante ne def safaana la ñor, teggil sa tànk. Te na ngeen xam ne kat weer wii dama ciy goreel nit ñi ci sawara. Kon yooyu ay ngëneel la yoo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko defal koor. Waaye bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne suñu borom def na ko ci weeru koor te ñu war koo waxtaane tey, muy weer la woo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala daf koo def weeru nangu ñaan. Weer la woo xamante ne boo ci ñaanee suñu borom subhaanahu wa taala day nangu say ñaan. Kon nañu bëri lu ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci weeru koor, ñu ñaan suñuy soxla, tey di ñaan yàlla musal ñu ci lépp loo xamante ne bii bëgguñu ko. Te loolu suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi ko wax ci alquran, wax ne heure bu la fekkente ne bi yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu la sama jaam ñi laajee, nee leen man day jige naa leen, soriwuma leen, te itam damay nangu ñaanu képp koo xamante ne bi moo ma ñaan. Suñu borom mi ngi wax aaya boobu ginnaaw bi ma waxee ci aaya bi nga xam ne mooy wax ci weeru koor ba pare. Suñu borom mi ngi wax ci alquran naan: shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum shahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra, wala tukmilu al iddata wala tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun.
Après ci la suñu borom subhanahu wa taala waxe ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daai ida daani falyastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne ki nga xamante ne bi dafa fekke weeru koor te amul ngànt, na woor weer wi ba mu mat. Waaye ki nga xamante ne bii dafa fekke woor weer wi te am ngànt loo xamante ne ngànt lu ko dab la rek, waaye ngànt li dina deñ, bu boobaa kooku na bàyyi ba ngàntam jàll mu doog a fay li nga xamante ne moo ko faat. Waaye nag ki nga xamante ne bii wa ala alladina yutiqunahu nag moom fidyatu taamu masakin, ki nga xamante ne bii nag moom dafa am ngànt loo xamante ne du ngànt luy deñ, ku mel ne koo xamante ne bii dafa màggat wala koo xamante ne dafa am feebar boo xamante ne feebar la boo xamante ne du tàqalikoo ak moom, nee na kooku moom du fay, du woor, waaye moom day leele, day def bu ngoon jotee mu leel ab jullit mu lekk li nga xamante ne bii moom mooy ndogu. Kooku noonu la ko suñu borom subhaanahu wa taala sant. Ginnaaw bi suñu borom subhaanahu wa taala leeralee digle yooyu nga xamante ne bi moom la digle ci koor, taxawaay bi ñu ci war a def, léegi nag suñu borom subhaanahu wa taala ne yonente bi wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib, heure boo xamante ne bi jaam ñi laaj nan la sa borom, nee leen man de soriwuma leen, ujibu daawata daai ida daani, maa ngi fi nekk rek di leen wuyu, di nangu seeni ñaan jamono boo xamante ne bi ñaan nan ma. Te loolu mi ngi ko wax ginnaaw bi muy wax ci weeru koor, nga xamante ne kon weeru koor weer la woo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala day ubbi bunt yi, day ubbi bunti ñaan, waaye day ubbi bunt yi nga xamante ne bi moom mooy bunti nangu. Suñu borom subhaanahu wa taala nag bu defee loolu ci weeru koor, def ko ci jëmmam, def ne weer wi weer la woo xamante ne bii daf ciy ubbi, daf ciy nangu ñaan yi. Kon weer la woo xamante ne daf cee soxla yërmande, waaye daf cee soxla itam ñu jigéente ñun ci suñu bopp. Ku ci nekk itam li sa morom amul woon ci yow, bu weeru koor jotee na ko am ci yow. Li nga xamante ne sa morom amoon na ko ci yow, bu weeru koor jotee na nga fexe ba nga xamante ne na ko yokk. Te loolu lépp nekk loo xamante ne bii lu baax la. Waaye suñu borom subhaanahu wa taala itam xamal jaam ñi ne leen comme man la Yàlla jox may borom doole ji, man la Yàlla jox may borom kàttan, waaye sama kàttan ak sama doole dafa am loo xamante ne bii dama koo wàccee ci jaam ñi, lenn li ma jox ko ay nit, ñu tudde leen ay nit ñu man, wala ñu tudde leen ay buur, wala ñu tudde leen lu mu mën di doon. Waaye man itam am na jamono joo xamante ne bii damay gën a jige sama jaam ñi, di leen nangul lu ma ñaan ma def leen. Waaye yéen ñii nga xamante ne yéen a nekk ci àdduna itam ma jox leen kàttan, na ngeen fexe ba na ngeen jànge ci loolu, yéen itam na ngeen jige ñi nga xamante ne bii mooy seenu askan, ñi nga xam ne ñoom ngeen yilif, da ngeen leen a war a jige. Da ngeen leen a war a jige mooy da ngeen leen a war a déglu, buñ leen waxee ngeen dégg, buñ leen jàmbatee ngeen dégg, buñ leen sàkkoo loo xamante ne bii lu war a nekk la ngeen taxaw ca, buñ leen waxee ne leen fii ngeen jëm bëgguñu ko, bëgguñu ngeen yóbbuñu fa, ngeen taxaw xoolaat te xam ne comme ñoom ñoo leen di joxoñ, yéen itam na ngeen xool fi ñu leen di joxoñ, buñ nee leen fii bëgguñu ñu dem fa, ngeen taxaw te ànd ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo leen jiite, ngeen jige leen. Suñu borom subhaanahu wa taala loolu itam dafa bokk ci li nga xamante ne bii mën nañ koo jàngee ci weeru koor. Ndax bu fekkente ne yow ki nga xamante ne bii yow yaa ko jiite, ki nga xamante ne bii yow yaa ko yilif, jige woo ko, ki nga xamante ne bii bu waxee doo ko dégg te yow yaa ko yilif, ki nga xamante ne bii yow ci sa njaboot la bokk te bu la ñaanee doo ko may, ki nga xamante ne sa njaboot la nekk bu la woowee doo ko wuyu, kooku bu boobaa day indi li nga xamante ne moom la ñuy wax rupture, dootul amati ci yow benn yaakaar. Te nit ki bu demee ba nga xamante ne bii amatul yaakaar ci boppam, amatul yaakaar ci ki nga xamante ne bii moo ko yilif, moom la jàpp ne moo ko tane, bu boobaa loolu dina ko dugal ci ay giraawaade ak ay musiba yoo xamante ne bii kenn xamut fan lay mujj. Kon loolu itam dañ ko war a jàng ñun en tant que doomu aadama, waaye dañ ko war a jàngat en tant que ñun ñi nga xamante ne bii ñoo nekk ci société bi. Ndax képp koo xamante ne bii yaa ngi fi rek, bu nee kilifa nag tekkiwul kilifa gi gën a mag, waaye ku ci nekk am na ñoo xamante ne bii ñoom nga yilif, waaye yow itam am na ñoo xamante ne bii ñoom ñoo la yilif. Ñi nga xamante ne bii noonu ngay ñoom nga yilif, na nga fexe bay jëflante ak ñoom ni nga bëgg ki la yilif jëflantee ko ak yow. Mooy boo sañoon ki nga xamante ne bii mooy sa kilifa, boo sañoon boo ko waxee mu dégg, ki nga xamante ne bii mooy sa kilifa, boo sañoon boo ko ñaanee mu may la, ki nga xamante ne bii mooy sa kilifa, boo sañoon di déggoo ak moom. Waaye na nga fexe itam ba yow ñi nga xamante ne bii ñoom nga yilif, na nga fexee taxaw ak ñoom taxawaay boobu. Fexeel ba buñ la ñaanee loo xamante ne bii du la aay nga may leen, fexeel ba buñ la woowee nga déglu leen, waaye fexeel ba loo mën a def ci déggoo ko ak ñoom nga déggoo ko ak ñoom. Rawatina ci jamono yoo xamante ne jamono yi xéewal la, jamono joo xamante ne bii jamonoy soxla la, waaye jamono joo xamante ne bii jamonoy naqar la. Kon suñu borom subhaanahu wa taala loolu lay jàngale ci weeru koor. Waaye ñun nit ñi suñu léeg-léeg suñu borom subhaanahu wa taala daf ñuy jàngal waaye duñu ko dégg. Xam nga suñu borom bu fekkente ne daa am nu mu melale boppam, Am noo xamante ne bii noonu la digal yonenteem yi ñu mel ni, am noo xamante ne bii noonu la digal jaam yi ñu mel ni, am noo xam ne noonu la digal borom xam-xam yi ñu mel ni. Nañu xam ne loolu la digal képp koo xamante ne bii jullit nga, waaye loolu la digal képp koo xamante ne bii ab doomu aadama nga. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala li mu digal yonent yi rek loolu la ñu digal. Kon léeg-léeg nga gis koo xamante ne bii day jàpp ne ak mbaax daa am ñu ko Yàlla jagleel, waaye moom bokku ca. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne bii moom danaan ah, yéen nangam yi de yéen waru leen a def nangam, wala yéen nangam yi waru leen a def nangam, te xamut ne moom la war kee moom mooy li nga xamante ne bii moom moo ko war. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu Yàlla yónni woon dafa wax ne nañu ko roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, fi rasulillahi uswatun xasana ak lakum gi nag ñëpp la ëmb, mooy ñun ñëpp ñoo war a roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam ki nga xamante ne bii dafa jàng wala ki nga xamante ne bii jàngul, ndax ki jàngul mi ngi am na kàttanu déglu ñi nga xamante ne bii ñoo jàng, ña jàng lañu ko wax te di ko jëfee, moom itam noonu la ko war di jëfee. Waaye doo wax ne jànguma, yéen yéen a jàng rek ba tax na lu baax yéen yéen a ko moom, man safaan laa moom. Yal nañu ci Yàlla musal, ndax fii kenn bëggul nit taxaw ne la maa la gën, ku taxaw ne la maa la gën nga ne ko déedéet. Kon nag bul nangu itam di jël mbaax di ko askanale keneen, jàpp ne kookaa war a baax tey waroo baax. Ndax ka nga naan ko yéen nii ngeen mel yéen a war a baax, su taxawoon ci sa kanam ne la ñun ñoo la gën, mu jaral la nga xeex ak moom. Kon nag kon ñun itam dañoo war a xoolaat bu baax a baax suñu bopp, xoolaat suñuy defin, xoolaat suñuy waxin, te xam ne li war kee moom moo ma war, li war ñee mooy li nga xamante ne bii moom moo ma war ci lu baax. Kon yal na Yàlla defal ñu ñu mën a def lu baax, mën a jëfe-jëf ju baax ji nga xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala moom la ñu sant ci weeru koor, waaye moom la ñu sant ci suñu dund yëpp. Waaye nag weeru koor da cee raw. Kon ñu xam ne weeru koor weer la woo xamante ne suñu borom subhaanahu wa taala nee na dama ciy nangu ñaan yi, weer la woo xam ne suñu borom nee na dama ciy ubbi buntu xéewal yi, ba nga xamante ne bii sama jaam bu ma woowee ma wuyu ko, su ma ñaanee ma may ko, su ma musloo ma musal ko. Waaye ñun itam nga xamante ne ñun ñoo fi nekk te Yàlla jox ñu kàttan, ñu am ñoo xamante ne dañ leen a tane, nañu fexe itam ba nañ leen di jigee noonu. Buñ ñu woowee nañ leen dégg, buñ ñu soxlaa nañ leen jige, buñ ñu digalee nañu jëf. Loolu nag mooy képp koo xamante ne bii dangaa yilif ak ñoo xamante ne bii dañ laa yilif. Kon weeru koor li ci nekk lépp ak Yàlla li muy wax lépp pour ñu jàng ci la, pour ñu jëfe ci la, pour ñu roy ci la. Kon xam naa dañuy wàcce kàddu gi foofu, di jéggalu ñëpp, di balu ñëpp àq, di leen baal, di nuyu itam ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu bokkal liggéey bi, ku mel ne kii suñu caméraman bi nga xamante ne mooy Serigne Massamba Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar, ak suñu technicien Guèye Mar, ak assistante bi nga xamante ne bii moom mooy soxna Jamila Anne, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar. Di nuyu itam suñu mbokk mi nga xamante ne bi mooy Alaaji Malick Dramé, Oustaz Dramé, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziara, di ko wax moom itam nañ bum ñu fàtte ci ñaan yi, bum ñu fàtte ci ñaan yi, nañu ñaanal. Waaye ñu ngi nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñuy suivre ci internet bi, nga xamante ne ñoo nekk di topp li nga xamante ne bi moom mooy seen kàddu. Waaye nag di nuyu suñu ay xarit yoo xamante ne bi suñu mbokki daara la, mënuñu leen a bañ a lim, ku ci mel ni ki Serigne Moustapha Diop kokki. Waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax itam suñu mbokk Caaroy Gay mi nga xamante ne ak Seydina Aline Diop mi nga xamante ne moo nekk tey Kébémer, ak mboolem suñu mbokki jàngalekat yi. Waaye ñu ngi nuyu itam suñuy xarit yi jàngalekat, ku mel ni ko oustaz Kayre, oustaz Thierno, ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre yépp ci àdduna. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.